Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii Thiaroye, salle Top 5 Fitness, ñëw seet si le grand champion Baye Mandione Junior, ñëw ngir waxtaan ak moom ci biir làmb, waxtaan ak moom tamit ci adversaire am, ndax yaakaar naa ni am na combat, waaye xaw ma am na date, xaw ma amagul date. Làmb ji daal moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar digganteem ak Batista numéro 2 bu Pikine. Ñu nuyu ko bu baax moom Baye Mandione, bàyyi ko mu nekk bokk internet di koy suivre.
Waaw, di wax ala'uuzu bi kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si samay waajur, di ñaan Yàlla mu yërëmoon sama papa ak suma yaay, Yàlla xare leen àjjana ak mboolem jullit bu ñu fa fekk. Waaw, di la wax ni Mouhamed, yaa ngi salle Top 5. Waaw, di nuyu képp koo xam ne mbër la si salle bi, ñu fi entraîné yëpp, di nuyu sama coach Thomas, Baye Moussa, Cheikh, Pape Cheikh. Di nuyu sama coach yi ne salle bi ak waa Thiaroye, maa ngi leen di nuyu. Waaw, di la déglu nag ak question yi quoi.
Ok, loolu am na solo. Sa combat ak Batista fan la toll? Ndax bi ma fi mujj waxoon nga ma ni taxaw na, waaye ba léegi yaakaar naa ni gisaguma face à face, gisaguma leen loo xam ne daal wane ni làmb ji taxaw na.
Waaw, ma Batista taxaw na. Pambay ñu ngi koy nuyuwaale ndax moo tëgg combat. Pambay mooy promoteur dëkk Kaolack. Na kooku bu dul dara sax bala ba dara dul dara la ma dala jàppale. Boobu nekkagul si ay promoteur. Bu dee ba dugg ci làmb, gannaaw Yàlla ak mën a tax wala sama mag Baye Mandione, xam nga. Kon kooku dañ koy sant di ko gërëm bu baax. Kon kooku bu ñu tëggee ñun, Yàlla xam na ni pour mu jàppale ñu moo tax. Mais maanaam làmb dafa am lu ci laxasu. Moom tëgg nañu, pare nañ pour bëreel ko, mais avant ñoo signé contrat dina woon Dakar la ñuy bëreeg Batista. Ku xam ni Batista xam ni moom doomu Kaolack la. Pambay doomu Kaolack la, waaye man xam naa Batista, xam naa Pambay bu baax a baax a baax a baax. Ndax Pambay de mu yóbbu woon fii ba Kirikoro, su ma ne ma kaay bëre, damay bëre. Mais nit ku ne da nga am staff. Avant boobu man Batista du sama adversaire potentiel. Mais gan gi dama ko rus, xam nga, te li mu wax loolu lu ma koy dëggal quoi, xam nga. Bëgg a bëre, bëgg koo bëreel ndax mu am dara, man ma am dara. Mu fay ma loo xamante tamit baax na, arrangé na ma. Mais dafa dem ba ci biir ne combat bi Kaolack la ko bëgg a tëgg. Voilà, te loolu moo indi instant affaire complication yi, ndax combat bi Dakar lañ waxoon.
Mais rus ni dina tax nga topp bëgg-bëggam ba yàq, ba mu yàqal la lu bari.
Non, ndax avant loolu.
Waaw.
Rus gi ne benn erreur laa def. Muy ñoo mën a wax yeneen adversaire. Ñoo mën a wax yeneen adversaire yoo xamante ni moom moo gën Batista. Waaye moom moo ma wax loo xamante ni ne Dakar ngeen koy bëree. Sans comprendre. Te ku xam Batista, comme ni ko coach waxee, lépp léppam Kaolack la. Te man mënuma jógee si Ndiaye Tine, ñëw jógee si nu mu tuddati, Boy Jaxaaw si Waaw, kon lépp lu may defaat dafa war a leer quoi.
Boy Jaxaaw, waaw.
Xam nga. Waaw, tey bu doon dama ne si benn dynamique sax, amul problème, mën naa ko continuer quoi. Mais dama am staff, sama staff ñoo bañ a bëre ji Kaolack. Mais man d'accord naa pour bëre Batista. Loolu kese la, te moom nee na amatul journée boo xamante ni Dakar la, kon day mujj obligé toog xaar ba keroog bu wax ak Bira Sène date bu mu ko wax ñu bëre date boobu noonu.
Kon da ngay obligé yow bëri Dakar moo la arrangé, bëri Kaolack arrangé wu la.
Waaw.
Làmb ji kañ la woon? Date bi yaakaar naa taxawoon na.
Dañoo waroon a bëre Non, décembre.
mars mu juum. Ci décembre bi la taxawoon.
Dañoo waroon a bëre man ak moom le 20 décembre. Ma def soogu mboto. Ma defee soogu mboto, yow xam nga si dara sax. Ma def am ay blessure, envoyé leen vidéo yi yóbbu ko CNG, ñu ne kii mënul bëre. Ndax tànkam bi mënu see bëre quoi. Is comprendre? Après si la promoteur bi xoolee affaire daal di poussaat date bi, daal nañ ma bàyyi ba ma tane affaire yooyu, ñu bàyyi ba ñu tane. Ma ne ko léegi man maa ko sa nekk, man pare naa pour bëre. Ndax fekk ay 20 jours boobu oo naa ko nekk pare naa pour bëre. Moom moo may dégg. Te nit ku ne sa bàmmeel nga am. Te tey lu ma wax fii nii, su ma tëddee sama bàmmeel loolu laa fay waxaat. Mu oo ma, ma oo ko, ma ne ko pare nañ pour bëre. Mu ne ma waa amul problème, dañ jàpp combat bi février. Ndax pare nga? Ma ne ko pare naa. Lépp ñuy xalaat Dakar la ñuy bëree daal. Waaw, lépp ñuy xalaat Dakar la ñuy bëree.
Waaw.
Après ñu dem ba ci biir ay jëmmi jamono, mu ne ma affaire Kaolack laa bëgg a tëgg quoi. Ñu ne ko ñun sama staff ne ko mënuñoo bëre Kaolack. Ndax booy bi moom daf la rus ba nga xamante mënu la wax ak yow téléphone sax mënu ko. Te loolu sax moo am. Ndax ma Pambay dama ko rus. Parce que Alxuraan kay, ndax yàgg na maa jàppale te ku bëgg sama avenir la. Kon amaana xëy na ñàkk am date bu am date Dakar moo tax mu bëgg a ñëw forcer Kaolack, mais gars yi ñoom bëgg ñëw bëre Kaolack. Dem naa ba ne ko instant boo maantoo beneen adversaire, man ak moom ñu jugéendoo Dakar dem bëre ji Kaolack. Man pare naa pour bëre. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Mais du ma fekk koo xamante ni gis naa na mu mel Kaolack, muy Batista, lépp lépp moom Kaolack la. Man du ma dem fekk foofu ay tey man sama mag yàgg naa génn ay dem bëri ak ay bëri yoo xamante ni da leen fekk seen dëkk. Ba gis coono yam ci am yëpp. Man bëgguma jaar yoon boobu daal.
Voilà. Mais tey bu nekkoon mbër boo xamante ne Dakar la jugee, man ma jugee Dakar, ñu àndandoo dem Kaolack. Amul benn problème. Mais doo fekk koo xam ne lépp cosaanam lépp fa la. Waaw, ma fay bëre moom foofu lu ma fa dal man la neex. Te man ak Batista dama koo jël pour daan ko.
Daan Batista, lu mu la mën a yokkal ci carrière bi?
Non, comme man na ma marqué ay pas yi rek. Man na ma marqué man ndax man ku def 13 combats mosoo année balance. Kon kooku jàmbaar. Man 2015 2016 laa dugg ci làmb. Batista man maa gën palmarès foofu, ñu ma bëree bëriwul ak ñoom. Mais tey amaana su ma waree bëre ak moom, Yàlla moo ne destin la, dama war a bëre ak moom quoi. Ak grand bi nga xamante ne bëgg na suñ combat tam Batista, man ak Batista la bëgg. Loolu moo tax affaire yi xaw a am ay problème nii ak naar rek. Mais man pare woon naa pour bëre ak moom fii Dakar. Waaw.
Promoteur daf la tënk wala yeewi na la ni la boo amee beneen adversaire mën nga bëre?
Non, instant Pambay kooku man ak moom nekkatul affaire ay comme promoteur de. Kooku suma mag la, damay jàppale, suma papa la Pambay. Pambay Kaolack, kooku suma papa la. Moom mooy xool lu ko neex mu def ko, ndax dem na ba bëgg maa joxaat beneen avance pour ma ñëw bëreel ko Kaolack. Mais bu doon man ak man rek, moom xam na man bëgg naa bëri ji, mais man dama am staff. Sama staff ñu ne bu la joxoon 2 millions wala 1 million ñu demuñu. Di Dakar lañuy bëri, Dakar lañu waxante woon. Waaw, mu dee nag mbëru Dakar la bëgg a tëggal, ngeen ànd dem Kaolack ngeen bëri ji. Mais duñ fekk koo xam ne fa léppam Kaolack la, te ñun combat Baye Mandione Bébé Saloum dañoo gis Batista na mel Kaolack ak waa Kaolack fañ ko teg. Amaana tey bu ñu doon bëre ak moom tey coono nañ fa nar a daj te ñëwagul. Loolu la gars yi di bañ. Waaw, mais man ak moom seen biiram néeg, seen salle de bain sax mën naa faa bëre ak moom. Mais nag ay xale lañ quoi, te instant bii nii caare dañoo bàyyi xel, te lépp lu ñuy def dañ ciy waxtaan ak suñuy nit ak suñuy am di jàmm. Lépp lu ñuy wax loolu la ñuy def. Baye Mandione Junior nekkatul Baye Mandione Junior moom kese. Bu doon man kese rek man dem naa, mais dama am ay nit ñoo xam ne dañ may jàppale, xam nga, am ma am ay xarit. Waaw, man dama am ay xarit yoo xamante ne dama leen déggal. Waaw, te samay xarit lépp lu ñu wax man loolu laa wax. Ndax bu mettee ñoom laay gis, bu neexee ñoom laay gis. Waaw, muy samay xarit, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Man dama am ay xarit, man Baye Mandione Junior. Te li ñu wax loolu laay def.
Mais c'est que le problème mooy di bëre combat boo xam ne amagul date, wala di xaar ab date boo xam ne xëy na xamagoo kañ la. Loolay problème bi, te nga war a am ay adversaire, war a bëre, say morom ñi ngi bëre di daan di yéeg.
Waaw, mais loolu la, man musuma année balance. Man ñii année balance gënu ma leen. Te man du ma année balance sax, man damay bëre. Man dinaa bëri incha Allah. Moom Pambay xam na loolu sax, man dinaa bëre, ndax Pambay moom du ma koñaase dara, moom xam na loolu. Pambay du ma mus a koñaase dara. Xam nga bu doon beneen promoteur sax, à la rigueur mën na maa xaw a ba janaxe wala lii ak naa, mais moom mooy xool chaque jour sama diggante moom rafetee. Te avance boobu ma jox day mel ni 100 francs ci moom. Sans comprendre, avance bu jox Batista day mel ni 100 francs ci moom. Moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Waaw, mais comme ay cas kii fii la war a bëre, kii fii war a bëre, non, Batista moom deful dara. Sama cas moom ñoo bañ a dem Kaolack.
Ok, loolu am na solo. Léegi dañuy dugg ci làmb Caaroy, Reug Reug ak ay adversaire am, ndax yaakaar naa ne keroog lañ ko invité ba Père de Gaulle génn ni du bëreek Boy Niang. Am ñu ko naqarlu ci biir Caaroy.
Am ñu ko?
Am ñu ko naqarlu.
Waaw.
Ci biir Caaroy, ndax yaakaar naa Père de Gaulle def ni Sa Thiès dafa daan Reug Reug, te ku Sa Thiès daan Boy Niang, Sa Thiès Boy Niang daf ko daan, kon yaakaar naa ne sa Boy Niang raw na leen ñoom ñaar. Waxi Père de Gaulle googu naka nga ko jàngatee?
Ah, loolu waxi làmb la rek, ndax chaque jour nga gis koo xam da lay daan, après nga raw ko. Tapha Tine, Balla Gaye da koo daan. Moom daa ñëw daan Boy Niang. Kon loolu muy wax noonu, père tegu ko fen. Suñu papa la nag, suñu lépp la, nañ ko jox cër. Mais laa moom buñ jëlati naan diw ak diw moo daan. Keroog Pada Bal dafa wax wax ju am sens. Làmb ji instant kenn rawul kenn. Gars yi dañuy business, li Tyson doon wax gars yi di ko bañ. Business moo fi am. Boy Niang tey bu bañee rë kii, bu bañee Reug Reug, tegu ko fen. Ndax ku daan Bombardier, koo xam ne jël na roi des arènes ñaari yoon, daan Modou Lo mi la daan, daan Balla Gaye, ok, kenn mënu koo bañ. Combat bu jaar yoon la, adversaire am potentiel la, ndax Reug Reug ko jëlul ren, déwén day gën a métti ci yow rek.
Day gën a métti.
Moom yàkkamtiwul, ndax te Yàlla dimbali na ko, mu ngi ko may ñaari sport yi muy def par rapport ak ñoo xam ne ñoom làmb rek lañ yaakaar. Tey rek bëriwul, day ne MMA ji. Ñoom ñooy perte rek.
Digganteem ak Franc noo ko gisee, ndax làmb ju bëri coow la.
Non, loolu moom du làmb quoi.
Ah.
Waaw, ndax àggagul. Tey Reug Reug waroon a bëree Franc, barki Mouhamed, bëri na moom bu yàgg, Reug moytuwul kenn.
Mais jamono ji est-ce que warul bëree ak moom?
Non, yow ku wax sa nga wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Franc champion la, ndaanaan la, champion confirmé. Mais defoo ko fi loo xamante ne war na bëre Reug Reug.
Mais ku bëreeg Forza, bëreeg ndaanaan yu bëri, Bébé Saloum, bëreeg Jordan, bëreeg champion yu bëri.
Waaw, léegi yow Forza.
Tyson numéro 2.
Waaw, Franc.
Waaw.
Franc daa raw Coens.
Non, loolu làmb mooy seede.
Voilà, mais raw ko. Li fi Coens def, Franc defu ko. Franc, Coens moo ko victoire fuuf. Mais làmb moo waxul dëgg rek.
Tey Franc moom sëgam moo mën a bañ Quench moom. Asamaan ak Reug Reug. Moom na prouvé rek, bu mu yàkkamti. Lu mu yàgg yàgg ñoom ñaar dinañ bëri. Waaw, làmb ji moom soo ay yorul yàkkamti, ñi fi toppoon bëri bëgg a bëri ñoom ñëpp gis nañ ni mu demee. Te yow ku la daan 12 fois ko waroo kaa sonal sax si dara, dañ ko war a ñaan si jekk ak teraanga pour bëre ak moom, mais.
Mais ba làmb mbapat ak bu arène bi bokkul de.
Non, waaye daanaka.
Arène bi ay dóor a fi am.
Ba pare Franc dafay, man dama ko nawoon de. Mais dafa commencé boole yoo xam ne amul amatul ci làmb.
Moom Franc.
Imagine toi say moroom papa rek toog. Plateau ñëpp, àdduna ñëpp di la seetaan. Ngay wax waxi ñàkk a fayda, waxi reewande. Naa Reug Reug bu ma ko joxee mat xam nga.
Ah mais day neexal ah.
Non, loolu du neexal, loolu saaga la. Foofu say papa ñoo fa ne. Boobu rek daa baax sax, mais bu doon man wër na Seydina Mohamed du ma ci wax. Mais xam nga rek daa baax ñàkk a am lu mu mën a comme maanaam xolam daal moo ko tooñ ba muy continuer si wax si Franc sax. Mais bu doon man mi du ma wax sax si Franc. Ndax dafa ma humilier si samay diggu papa ak samay diggu morom ak diggu Sénégal. Ndax mënoo toog àdduna ñëpp di la seetaan nga naan kii bu ma ko joxee mat, xam nga man mi sax du ma si jaar. Man moom nga xam ne ñoom ñooy grand yi. Wala ñooy au bon exemple di wax waxi ñàkk a fayda yooyu noonu. Na bëreeg ay moromam, du aree bëreeg Reug Reug, na bëreeg moom.
Ok. Loolu moom d'accord leen ci yéen waa Thiaroye.
Non, Reug Reug Franc loolu du combat.
Ah mais est-ce que xamu leen ni Franc ni mu tollu jamono ji ak dayo bi mu am ci làmb ak ni muy commencé di def ci làmb jamono ji?
Waaw, loolu yéen
moo tax ngeen koy commencé di daw.
Non, yéen a ko gis.
Ok.
Barke Mohamed, ni nga Reug Reug tey bu dëkkoon Fass wala mu dëkk Parcelles wala mu dëkk Guédiawaye wala mu dëkk Pikine, wóor na Alxuraan bëri na ak roi des arènes bu yàgg. Billaahi wallaahi.
Waaw, loolu tamit dama fay teg sama baaraam muy jàpp ngeen ni wala am na ñu bari ñu jàpp ni ci kaw VIP dafa am ñu koy xeex wala làmb dafa am ñu ko ci xeex. Ndax am na ci jamono Yékini tolloon fii doon nañ ko wax ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo waral?
Xam nga Yékini sax tane na. Mais Yékini dafa dem ba sës ba doon roi des arènes, moom day bëree gars yi par force. Sinon kon yow doo mën a doon roi des arènes. Mais rek caaray fii yow ñëpp xam ne nu mel. Caaray ñun comme wax naa ko sama émission yi passé. Amuñu ménagère, amuñu promoteur. Sans comprendre, amul kenn koo xamante da lay jàppale. Sans comprendre, da lay jàppale biir caaray. Kon amaana kooku pour nga mën ko jox yeneen adversaires yi day xaw a difficile si moom. Par rapport nga xam ne comme ku si mel ni Parcelle am nañ doomi père ba nu mu tuddati.
Jàmbaar, waaw, père ba Mansour Ba.
Mooy Mansour Ba.
Ibulaay production.
Ñoo naan la kenn nga bëgg a bëreel. Nga ne diw laa bëgg a bëreel, ñu dem seetal la kooku jox la ko. Kon par rapport ak caaray moo tax booy di talaxu nii rek naan ay kii laa bëgg a bëreel nañ ma ko jox. Dañoo am promoteur bu assuré rek am lu leen dee. Isaan comprendre? Mais loolu amul caaray, mais Reug Reug waaye àgg na de, ku daan Bombardier àgg nga.
Mais est-ce que jot na mu bëreek Modou Lo le roi des arènes?
Waaye bañ a jot.
Ndax Modou moom tamit toog na fi nii balaa laataa muy bëree mën na bëreek Franc parce que moo ñu baaree.
Waaye mais làmb amul logique. Modou Lo nu mu jëlee roi des arènes, Balla Gaye daanu ko. Isaan comprendre?
Waaw.
Mu ñëw daan Eumeu Sène doon roi des arènes. Si defet la jógee ñu jël roi des arènes. Kon moom ay bu mu fi jox kenn affaire barrage, moom na xool nu mu jëlee roi des arènes. Moom kese moo fi jël roi des arènes jóge si defet. Na bàyyi xel loolu. Waaw, Reug nag ay si dynamique de victoire la ne. Isaan comprendre? Kon nag ko may sens li ñuy daw. Moom kese moo fi jël roi des arènes jóge si defet.
Ah mais est-ce que nekkul da ngay wax lu la ne xëy na moo tax nga bëgg
Non, yow Mouhamed yaa gën a xam li may wax nii.
Non, parce que.
Alxuraan li may wax ni Modou Lo champion la boo xam ne dafa confirmé. Mais soit li fi Reug Reug def moom bu Reug Reug Bombardier moo ko daan. Kii Modou Lo Bombardier moo ko daan.
Waaw, mais ak jamono yi ko yi muy daan Bombardier.
Ma ne bi muy bëree Bombardier noonu mag la, Bombardier mag la. Bombardier ñëw fii de ko daan ko. Ñëw daan Balla Gaye. Waaw, léegi luy problème? Gi nga Reug Reug daane Bombardier, keneen kum si tey boo gën a yomb sax.
Ah moom wax na ko ah.
Gris 2 moo gën a dis Bombardier, Reug Reug a zongale sànni fële. Sans comprendre? Kon ay wax yi coxor yooyu ñuy wax, ay combine ak yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf te jël booy bi rek moom. Waaw, ñun ñi ñëpp instant yi rek mooy suñu mbër mu mag ñun caare, mu neex ñu mu naqari. Kon ñun suñ biisu la. Yi nga wax si sa morom si loo xamante ne lu baax la, wàññiwul dara. Yi nga tey bu fi keneen nekkoon war a bëre gars yi nii laa koy waxee comme bokkuñu écrit. Mais rek àgg na. Mais làmba ji ñoo bëgg a jël rek bëgg ko wàcc.
Am nañu jàpp dafa fuuy ah, dafa fuuy ba tax muy laaj ñeneen ñi te warul tey si wut ñoom.
Moo Reug Reug moo tay fuuy, moo tay fuuy. Xam nga ma ne moo tay fuuy. Mënoo fee ne champion d'Afrique. Yow trophée bu ne ci mbapat jël nga ko. Isaan comprendre? Yow yaa ngi def MMA, yow gagné ñoo xamante ay champion lañ. Ñëw bëreeg seen morom daan leen. Mais Reug bu fuyul kan mooy fuy? Ñoom si làmb rek lañ yaakaar. Mais Reug lépp luy trophée Sénégal Reug Reug indi nañ ko.
Waaw.
Ñoom Modou Lo kii ngay wax ay Modou Lo ñoom Boy Niang lan lañ gañeel Sénégal? Gañeel ko dara.
mais Seen jamono def nañ fi.
Waaye yow ma ne gañeel Muy man mi sax.
lu gaay di coow ah.
Man ak ñoom ñoo yem instant bii nii. Barki mu xam gañeluñ dara Sénégal. Te man lu mu dee dee nekk naa équipe nationale. Man ak ñoom Ousmane Diaw, ñoom Diène Kairé ak ñoom Manick. Mais ñoom lan lañ gañe Sénégal? Mais Reug Reug bu fuyee daa war a fuy. Nu li nga noonu muy waxee noonu la mel. Nit ak ni mel, nit ak ni mel waroon ñu ko see changé.
Mais am nañu jàpp ne tam waaw, communication bi daf ko war a changer parce que ñi nii jàpp nañ ni comme nekkul communication bu baax.
Waaye doon mu koy changé.
Surtout mbër mu toll fii mu toll.
Reug Reug dafa mës a saaga kenn. Ak léegi lan la
Mais pas saaga, xam nga mën nga wax ju tegginewul te doo saaga.
Ngay waxee du saaga du dara. Nit ku ne sa gëm-gëm nga waxee ni bu nga Reug Reug loolu bu nee bu commencé kaa changé wur na alxuraan ma dootuma waxate ak moom. Noonu mu mel noonu lay waxee, mosu fee saaga kenn, mosu fee dépassé kenn. Franc moo gën a réew ñëpp, naka la say papa toog nga naan kii bu ma ko joxee ma noq ko. Foofu kay fa la Reug daa mos a wax loolu. Waaw, mais kon kay réewante foofu la mu fekk baax, mais nit dañuy jël benn affaire sénégalais soo ko am day jël benn affaire bëgg la ko nengeñ te doo mel noonu. Ab sénégalais dafa mën a xeeñ lum di wowul. Waaw, ñi koy def laa wax nag. Mais Reug champion la, ndaanaan la, confirmé. Ku ko si bañ, ku ko si ragal nii, xam nga maanaam ku ko si bañ dañ koo ragal.
Jàpp nga ne moo dàq bëreeg Boy Niang ak Ama Baldé?
Waaw, yow nañ ko ko jox rek, na ñëw bëreeg ñoom nga xool.
Ndax loolu wax na ko ànd ceeg ngëm-ngëm.
Boobu mooy gën a yomb sax moo Bombardier bi nii da leen ëpp doole. Ba pare
Parce que moom jàpp nañu bi Boy Niang keroog jëlee tànku Modou Lo bi, bu fekkoon moo ko jël da koy yenu wala mu def ko noo xam ne.
Alxuraan Man mii keroog ma téyoon tànku Modou Lo boobu noonu yel ba ma gis damay siggee ak moom. Mais gars yi dañuy jàkkaarloo Modou Lo, man ko gis ñay. Affaire du loolu de, li nga nit ki li nga gëm rek moo lay sonal.
Amee Modou Lo ñeme ko ci face to face yomb na, mais ñeme ko ci biir géew.
Waaw, ak i mbërëm.
Waaw.
Ak i mbërëm rek. Ak i mbërëm. Xam nga nit ku nekk ak sa bëre. Mais rek tey bu àggee foofu Modou Lo, leneen la ñuy wax. Leneen la ñuy wax. Kon bu téye tànk Modou Lo, ñun daw nañ génn stade xam ne Reug Reug daan na ko. Mais li si Boy Niang du si Reug Reug de su waay. Li si Ama Baldé du si Reug Reug de. Waaw. Li Reug Reug naan nag man maay làmb, xëy na moo leen déranger.
Waaw.
Yàlla moo ko Waaw, moom mooy làmb.
Mais may làmb dafa fort ah. Loolu dis la.
Mouhamed yow.
Waaw.
Reug Reug bu nekkul làmb, kan mooy làmb?
Ah, mais làmb ji bari day mbër ah.
Waaw, yow fii ñoom mbëri yëpp war na alxuraanu karim bu doon dañuy recruter mbër comme ni football yi def ay Real ak yooyu noonu. Barke alxuraan Reug Reug kon caaree du si jot. Jël na lépp. Jël na lépp. Kon kaw da nga ko war a respecté, jox ko cër. Mais chaque jour ñu naan kii nii waxee ni muy def gémmiñ geek yow nit ku nekk li ko yàlla bi ne nga bëgg ko changé. Wala léegi yàlla nga bëgg a taxaw place yàlla. Waaye nañ jàll fële.
Ok, loolu am na solo. Lan ngay wax say supporter, ndax fi mu ne bëgg nañ xaftaan bi tooy ah.
Man maa gën a bëgg.
Waaw.
Ndax
Kañ nga mujjoon arène? Mois de février su ma juumul.
Laa mujj.
Mois de février nga mujj arène nationale wala?
Waaw, février bi passé, le 11 Man ak booy ba kii booy jaxaaw.
11 février, ok. Booy jaxaaw bu Thiès.
Jógee sans verdict. Te war naa amaat combat ñëw daan, xam nga. Ndax samay supporter na mun nañ ko. Ndax ku def 13 combats am si trois défaites ak benn sans verdict. Am neuf victoire, kooku làmb dafa la bàyyi xel. Tey fépp koo taxaw ne Baye Mandione Junior, arène bi xam nañ ko. Ñun dañoo manqué marqué suñu empreinte. Kon ñun nekkuñu dañuy jéem a tànnal adversaire wala ñu ñuy jéem a xooxatal ci làmb. Man combat yi ma bëre 50-50 laa bëre. Su ma la daane war naa laa daan, su ma daane war nga maa daan. Te combat mosul yàqoo ci man. Mais tey amaana li am ni suñu diggante ñu nekk promoteur de Kaolack muy Pambay neexuñu, neexu ko moom. Waaw, mais xëy na moom làmbi politique lay def. Ñun duñ xool li nga xam ne làmbi politique lay def. Li ko neex moom. Te ñun duñ xool li nga xam moo ñu arrangé. Mais feneen fu mu ñu oo ak beneen adversaire mu xam Dakar la jógee wala ñu jógee Dakar, ñu dem bëre ak moom. Mais duñ fekk Batista fa nga xamante ne léppam foofa la, te xam nañ na mel ak foofu, na mel foofu ñu koy fekk. Ndax mbër yàgg naa fekk mbër sax dëkkam, mais ama ak ay conditions. Ndax ku si mel ni Pam Doy fekkee na laay goote fële.
Waaw, Thiès.
Daan ko. Sans comprendre, mais ak condition. Ndax ku xam kees xam ni maanaam foofu Carrefour la. Voilà, mais ay Kaolack yi xam nga. Ñun dañ ko teg suñu bët. Ku si mel ni bàyyi ma ñoom bébé Saloum yu bëri dañ faa fekk. Voilà, am na yoo xamante ne ñun suñ carrière ñun ñoo si jot ay risques yoo xamante ni na tollaguñ fa. Ay xale ndaw lañ. Barke alxuraan amaguma 30 ans. Barke alxuraanu karim. Mais nekkatul loo xamante ni man damay jël samay comme ni ma daan def di vipp naan lii laay def par force. Non, non, Baye Mandione Junior léegi si loxo la ne, lu sama gars yi wax loolu laay def. Ndax bi ma daree ànd ak ñoom ba léegi mosuñoo réeroo te ñoo bëgg la sama avancement rek la ñuy xool. Man maa daan jéggi saa te vipp nee leen lii laay def. Mais depuis booba léegi daal li ñu wax loolu laay def.
Ok.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyuwaat ñëpp caare ñëpp.
Micro bi tàkk na. Waaw, c'est bon.
Di nuyuwaat caare ñëpp.
Mais kalaafu Gaston bi yow da nga fa waroon a bokk ah, parce que ñoom ñooy say morom.
Waaw.
Mais ndax kontaan na, ndax contacté na la ci kalaaf boobu?
Am na commencé woon xaw ma kan, mais ne sa saf Gaston la ne.
Staff Gaston, mais dana ma am na kalaaf bu Gaston bëgg, mais bu gën a la see dugal. Mais xam nga waa ji mu tudd sax. Ma ne ko waa pare na. Ma ne ko man kalaaf sax laa bëgg a bëre. Ndax di nga mën a bëre trois combats saison bi. Wala bu demee ba xat bu nga bëree ñaar. Mu ne ma après dina loo teg si 2, 3 semaines, 4 semaines, mu dégg combat yi taxaw na. Waaw, ma xam ne du sama wërsëg.
Du sa wërsëg.
Mais man kalaaf rek laa bëgg a bëre.
Waaw, parce que say morom ñoo fa ne ah.
Voilà, di leen wax ne comme lañ si séntu, ndax kalaaf bi neex na trop, combat yi taxaw. Neex na trop trop, ndax combat bu ne grand combat la. Di wax li lim ci bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ci.
Incha Allah.
Ñuy promoteur yi tëgg combat yëpp. Ndax ñun ñoom lañ am, ñun tamit ñoom lañ am, xam nga. Ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu salle top 5 bii nga xamante ni ñun mooy suñu jamaa ñun. C'est comprendre. Salle mën na koo gën a riis, mën na koo ëpp ay bagages, xam nga. Mais ñun li ñuy sentir fii nii, fierté gi fi am, wóor na Alxuraan, bu demee yeneen salle du nga fa am.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu li maanaam jàmm jàmm la daal, ñun famille la. Ñu nuyu sama coach bu baax tamit, Thomas Baye Moussa, comme ni ma commencé si début début. Ak Cheikh ak Pape Cheikh, xam nga. Di nuyu tamit sama benn copain Thierno Sy. Thierno Sy moom daf ma jël, yóbbu ma benn salle bu ne foire ba. Isaan comprendre. Fan yii fa laay ne def di liggéey cardio bu metti. Thierno Sy, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax mënoon nga ne sama copain nga rek. Waaw, dañ lay fay. Amaana yow si sa salaire ngay jël sax di ma daggalee, di ma daggal pour may ñëw foofu di entraîner. Mënoon la see bañ a fekk. Maa ngi koy sant bu baax Thierno Sy. Isaan comprendre. Di gërëm suma wax xarit ko man ni Sora, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Kooku moom, man kooku sama àdduna, kooku bu ma bàyyi woon rek, man na maa sànku. Barke Alxuraanu karim, man benn xarit kese laa xamante ni kooku moom su ma bàyyi woon man dinaa sànku.
Ndeysaan.
Mais chaque jour su ma geesoo maa ngi koy gis te moom may conseillé, xam nga. Di gërëm suma xarit, sama jarbaate, ñoom Aada, xam nga, ak Babacar. Isaan comprendre, ak ñoom Babacar, ñoom Youssou Ndiaye, xam nga, ak waa néeg ba daal kuy xiim. Waaw, ñun su mafia mooy tudd kuy xiim, xam nga. Di bëggee sama gars yi, ñoom Papi, xam nga, ay ñoom kii, waay nu mu tuddati, waay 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 waay, xam nga, dañoo bëri nag. Mohamed.
Waaw.
Di bëggee ñëpp ak sama boy ñoom Mohamed Moussa Gueye, xam nga, du si dagg dara, ak sama mag Brise.
Incha Allah, waaw.
Di ko ñaanal, xam nga, Brise Mer, sama mag, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Isaan comprendre, ndam lu gaaw. Di jaale nag caaray, di leen jaale mooy li fi am nii. Neexuñu, neexul kenn, muy booy bi ñu rey démb. Dañoo am dëj fii caar instant, dañoo am dëj. Ndax benn booy leen rey fii si affaire géej gi, waa Fass booy yi ñoo amoon ak booy caaray problème. Am benn booy buñ ci rey. Waaw, di leen wax ni ñun waa caaray, képp ku ñu okko dañ lay xuri, ndax booy bi dafa rey doomu caaray, doomu caaray rey ki nga xam ne dafay wàllu yaan si. Voilà, mais nekkul loo xamante ni lu ñu gënal la, ndax kii rey ñu rey kii, xam nga, nekkul lu ñu gënal. Mais ngi nga ko boo ñëwee dëkku jàmbur du fi wut si, te caaray jëpp xam ne dañoo bëgg gan. Caaray moom mooy jël doomam xalab ko, jël doomi jàmbur uuf. Loolu caaray rek, caaray rek la am. Xëy na nag miinal gi ñu leen miinal suñ bopp moo tax bañ fiy def ñu ma fay def yoo xamante ni mooy loolu. Mais fii ku fi rey dañ lay rey.
Déet, bu ci reyante am.
Non, non, dëkkule bu la.
Non, non, non.
Non, non, ah, moo ngi rey na doomi jàmbur, rey na doomi jàmbur, moo ngi rey nañ ko. Léegi kan moo perte? Ñun perte nañ, ñoom perte nañ. Isaan comprendre? Moo tax waa caaree laay waxal, ku fi ñëwati doon étranger, bu ñu ko jéem a sax di ko def comme nañ daan def, nañ xool bu baax a baax a baax ñi ñuy jëflanteel. Waa Fass Boye, man jéemuma sax am ak ñoom connaissance, ndax barke Alxuraanu karim, yu bon yoo yu bon yu ne dañ koy dégg fii ñu koy def ci biir caare gii nii. Dëgg la nag, am na ñu baax, am na ñu bon, mais lépp lu ñu fiy defati biir caare na doon loo xam ne lu sérieux la. Ndax booy bi ñu rayal nii, booy bi booy bu baax, booy bu cool, barke Alxuraanu karim, tur bi laa fàtte. Tur bi laa plané, mais booy bu baax, booy bu yaru, ñu jël ko rey ko nii. Te koo xamante avenir la woon ci géej, da doon jël gaalu papaam di ko yóbbu géej moom kese.
Ndeysaan.
Yaakaaru dara du géej, mais yow nga war ko ñëw rendi. Waaw, bu ñu waxee ñu naan élection yeeg day tuur deret, day bëreeg yooyu amul. Li nga nit ki boo baaxee baax nga, boo bonee bon nga. Li nga man sama xel mi ay rey sax nekku ci, barke Alxuraanu karim.
Bu mu ci nekk.
Mais lépp lu nit di def na nga ko xool bu baax a baax.
Ok, am na solo.
Di bëggee ñëpp nag.
Waaw.
Di bëggee ñëpp, di gërëm sama mag Imam Fall, mu ngi Angleterre, moom mooy jàppale guddeeg bëccëg, sama mag Nabi Laay ak sama mag ñoom Modou Fall, sama magi jigéen yi ñoom Maane ma jigéen Adama, ak képp koo xam day jàppale, xam nga, Baye Mandione Junior. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jaajëf.